Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey ñu ngi unité 19, fekk si benn xale, benn ndaanaan. Moom bis bu rëy diggante ak Siteu bu Ngor nag. Jamaïcain taxawal ko. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu rëy, ñoom ñaar ku ci daan di baax loolu sa carrière. Franc, maa lay bëggee.
Waaw, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi bëggee gars yëpp. Xam nga waa koñ bi, xam nga si dérangement bi daal, ñoo ngi jégalu ñëpp ñëpp. Di leen wax, xam nga ñun seen doom lañ quoi, noonu la demee. Xam nga benn open press la woon, xam nga ñoo ngi siy jégalu ñëpp daal. Yee di bëggee gars yi ñu fi fekk ñëpp, képp ku bàyyi sa dérangement ndax Franc mbër rek, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Di gërëm sama mbokku njaago ba jool yëpp, maa ngi di bëggee daal, di gërëm staff bi, di gërëm ñëpp. Yee noonu la demee nag.
Bis bi ñëw la 21, foo toll sa diggante ak Siteu bu Ngor?
Yee ñun pare nañ. Yee mbër bu ndaw du préparé, day pare. Yee ñun combat sans combat dañuy entraîné, moo tax fu ñu fekk rek day fekk ñu pare quoi, noonu la demee.
Adversaire bi xam nga ko?
Yee xam naa ko, xamul làmb nii rek.
Xamul làmb mooy lan?
Xamul làmb mooy xam ko nii kon ni ma xamee si làmb rek.
Dama leen déggee ñaar ngeen joxoon ay kàddu, maa man ci man dugg nga Ngor, da ngay surveiller lan la yéen ñaar combat bi règlement de compte la wala?
Non, du règlement de compte, làmb coow la rek, amateur yi soxla ko, foog mu bëri coow, loolu kese la.
Mosu leen a jaar fenn?
Mosuñoo jaar fenn, mosuñoo daje fenn, si làmb laa ko xamee.
Mais moom nee na lépp luy neex moom moo koy def, yow doo def dara, loolu da nga koy dëggal wala?
Yee waa loolu xalaatam la rek. Yee moom na liggéeyandi boppam, bañoo liggéeyandi ñun li ñuy def bis bis baa. Yee noonu la demee. Ñun daal l'essentiel ñoo ngi waaj ak suñuy mbokk ak suñuy am ni jàmm ak suñuy dëkkandoo ak ñëpp. Yee ñun li ñuy def bisu làmb ji, loolu surprise lay doon si moom. Yee noonu la demee nag.
Xeex, bëre.
Yee préparé nañ ko si lépp, lu mu laaj rek nañ ko def si kàttanu Yàlla.
Dama kaa dégg mooy bu xaayee ñor na, lan mooy xaay foofu bay ñor?
Waaw, loolu ay waxam la rek, loolu waxu mbër la quoi.
Yow nga ne ko njaago yu pare nan, xaw ma ban avance signature ba kàll ñu doon kàll, man daf ma ko desee comprendre.
Waaw, noonu la demee. Xam nga suñu mbokk yi la ñuy woo, ay njaago lañ nag, yoon la ñuy wax, ñu waxtaan ak suñu mbokk, mooy loolu, noonu la demee.
Damaa gis tamit yéen ñaar jogante bi, mu jël 5 bloc 1 million, nga jël 4 bloc, lu mu wax nga suul.
Yee moom loolu na liggéeyandi léegi moom nu mu jël si bolok rek, ñun li ñu jël si bolok loolu surprise lay doon si promoteur bi, ñoo ngi siy liggéey daal.
Fekk nga jëlagul?
Feek làmb ji daal nañ xam ñun ñaata bolok lañ jël, noonu la demee.
Moom 10 la commandé gun, 10.
Non, 10 moom da ngay wax noonu rek, mënul.
Moo ko wax de, waxuma ko de.
Non, loolu waxin la rek, noonu la demee. Ñun daal l'essentiel ñoo ngi suñu mbokk ak suñu am di jàmm, xam nga ñoo ngi jàpp si làmb ji daal, léegi ñoo ngi koy jéem a def daal pour jënd bolok yu bëri may ko jeunes yi ñu dem, noonu la demee.
Techniquement Siteu bu Ngor, Franc, kan moo daa ko bëre?
Yee ku daa ko bëre bi si làmb ja gaa nañ si xam dara.
Ku ëpp doole?
Ko ëpp doole bi si làmb ja gaa nañ si xam dara.
Parfois que damay dégg naan ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku ëpp fit, Yàlla na Yàlla may ndam, loolu da ngay dëggal yow?
Yee noonu la demee, nañ bàyyi bi si làmb ja rek. Yee ku ëpp doole, ku dàq bëre bi si làmb ja na feeñ quoi, noonu la demee. Ñun l'essentiel daal liggéey nañ, tooguñu, ànd ak suñu coach grand aada ay ñoom 4 4 suñu waa écurie ñëpp ak waa Salba, ku si mel ni xam nga maab sa mu teg ñooy coono yu métti, xam nga waa Salba ñoom xarañ gaa yëpp daal. Mooy loolu, l'essentiel daal liggéey nañ li nga xam ne nii moo ñu may ndam, te liggéey nañ pour combat bi kese, dañuy liggéey li suñu carrière. Yee man du ma préparé combat, man damaa pare. Yee man noonu la demee nag. Yee man préparé ma combat quoi, damay préparé sama carrière. Yee noonu la demee, mais préparé ma pour benn combat. Yee noonu la.
Adversaire bi nga dajal, ëpp ko doole taxul nga daan ko, ëpp ko maas taxul nga daan ko, musul dégg muñal dernier combat am yëpp seetaat nga ko su ma jumul, mu naqaree bëreel.
Waaw, yee noonu la demee. Waaw, musul dégg muñal, noonu la demee, mais dañuy ñaan Yàlla am ndam si kawam rek, noonu la demee quoi. Yee liggéey nañ li ñu war a may ndam, ñoo ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may kattanal, may ñu ndam. Yee noonu la demee.
Boo doon moytu Siteu, looy moytu Siteu?
Yee Siteu bu Ngor amul lu may moytu si moom, man xale la.
Bëre ba bari na de.
Yee man xale laa, man su ma nee moytu si làmb naa tekki sama ngéem mu dem seeti leneen. Yee man amul lu may moytu si làmb. Yee noonu la demee.
Wooteel.
Yee ñoo ngi woo ñëpp.
Non, promoteur bi loo koy wax, ndax dalaa yóbbu nag huitième combat la yóbbu, sa dernier combat bi deuxième nga bëre, tey ñu yóbbu la huitième combat, kon ah bis bi.
Yee maanaam promoteur yi duñ dof quoi. Yee sama deuxième combat bi ma bëri ba ma paree foofu dafa set wicc, moo tax gars yi dofuñu ñu placé sama huitième combat, loolu kese la. Waaw, loolu yëpp waa Parcelle la, loolu yëpp waa 19 la. Yee parce que lu ma xewle lu mu gàtt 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 dañuy bàyyi seen yite ñëw, xam nga ama seen fay, lépp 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 waa 19 la, lépp waa Parcelle la. 19 nag du ma fi lim benn koñ, ñëpp képp kuy yeewoo 19, képp kuy yeewoo Parcelles Assainies, xam nga képp kuy doomu njaago, rawatina ngay njaago ba jool, yee ñoo ngi lay woo si làmb ji. Yee noonu la demee, waa Grand Yoff, yee waa Guinée Bissau, waa Boumal, waa Camaracounda, ñooy woo ñëpp. Yee maire koñ bi aw ma seen fay. Yee xam nga ku si mel ni sama yaay boobu laa jël nuyoo bi teg ko si loxo, xam nga gars yi.
Waaw, di nga woote signature bi nag dama bii njaago yi nee nañ jeex na, nan la joxaat xuma lan, man fàtte woon naa sax li nga waxoon.
Yee waaw, noonu la demee, njaago yi nee nañ jeex na, Yee, aar bi aaru jàpp daan la, noonu la demee quoi njaago.
Loolu.
Aar bi aaru jàpp daan la. Yee, noonu la demee, xeexu njaago du jeex. Yee, ba nga juddoo ba léegi xeexu njaago du jeex ngay dégg.
Ah, xeexu njaago.
Ah.
Xeexu njaago du jeex.
Xeexu njaago musul jeex. Yee, ba nga juddoo ba léegi yaa ngi dégg xeexu njaago du jeex.
Ay njaago laa dëkkal.
Ah.
Ay njaago laa dëkkal de.
Yee, noonu la demee nag. Yee.
Nga ne boo ko jàppee benn jàpp nga koy jàpp, xuma lan. Benn jàpp loolu da nga koy dëggal, benn jàpp bi nga waxoon moom nga koy jàpp.
Yee, dama ni li ma waxoon démb laa waxaat rek. Yee, arbitre bi yow maanaam làmb ji man léegi booy bi man su ma ko jàppee benn jàpp rek loolu mooy jël bi quoi. Moo tax ma leen du ma ko jàpp ñaari yoon.
Boo ko jàpp ñaari yoon.
Maanaam du ma ko jàpp ñaari yoon, maanaam su ma ko jàppee benn jàpp rek mooy jël bi.
Jël fan?
Maanaam su ma ko jàppee benn jàpp rek mooy doon jël bi quoi.
Ah, boo ko jàppee benn jàpp jeex na. Waaw, wooteel, wooteel. Wooteel. Wooteel.
Yee, moom si bu fi may waxee quoi, maanaam dama ne ko su ma ko jàppee, maanaam su ma jàppee si yaram benn jàpp, yee jël lay doon quoi, mais moom comprendre.
Force la, force la.
Déggu la de, wax boobu déggu la de.
Dama ni moom moo déggul lu ma wax, dama ni ko maanaam su ma jàppee si yaramam benn jàpp rek mooy doon jël bi quoi, noonu la demee.
Loo koy mujjee wax, mi ngi lay seetaan.
Waaw, man maa ngi woo ñëpp, woo amateurs yi, woo fans yi, woo sama mbokk njaago yi, woo autorité parcelle yëpp yëpp yëpp. Dina wax bloc bi ñëw na, nañ si jàpp. Noonu la demee parce que am nañ mbooloo ba nga xam ne dañuy ñëw fi problème car dañ koy am, dem ay problème billet. Yee, ñu soxlawuñ ku ñu may xaalis, ku ñu jëndal ay bloc billet lañ xam nga ñoo si woo ku si mel ni ñoom Mame Père Ba, moom da see yàgg a jàpp. Yee, ñoom Mame Ngor jaago yàpp maa si joor. Yee, staff bi. Yee, di gërëm sama mbokk njaago yëpp ak ñi ngi fi fekk ñëpp ak képp ku bàyyi sa yite ñëw si bis bi, maa ngi lay bëggee di la joxu ñaan pour nga ñaanal ma. Waa Bignona ama seen fay, Bignona Grand Place stop. Waaw.
Mais Franc mbër bi, Franc, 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 sa Franc nga jël.
Yee, non, man Franc mbër laa tudd.
Ah, ne ko numéro 2.
Yee, man Franc mbër laa tudd quoi, noonu la demee.
Mais Franc mi ci parcelle mi nag, Franc 1.
Yee, man Franc mbër laa tudd quoi, Franc mbër.
Tudd woo sa bopp kenn.
Ah.
Tudd woo sa bopp kenn.
Non, man noonu laa tudd quoi, Franc.
Wooteel.
Yee, ñoo ngi woo ñëpp. Ñoo ngi woo ñëpp, képp kuy doom Parcelles Assainies foo mun di nekk, ñoo ngi lay woo pour nga ñëw jàpp si làmb ji. Yee, mobilisation bi dañuy teel a ñëw. Yaa ngi dégg tamit, xam nga mooy loolu quoi. Yee, man doom parcelle laa, deretu parcelle mooy daw sama yaram, deretu njaago di daw sama yaram. Ñoo si woo ñëpp, képp kuy doom parcelle ñoo ngi lay woo si bis bi dimanche, ngeen ñëw jàpp si bis bi, xam nga ñu dem daan Siteu si jàmm, ñibbi si waat si jàmm.
Xoolaat leneen.
Waaw, xam nga ñooy woo suñu mbokk njaago ba jooli.
Loo koy mujjee wax, mi ngi lay seetaan, mi ngi ngor di la seetaan.
Yee, dama koy ñaanal jàmm rek.
Jàpp mu jeex.
Yee, dama koy ñaanal jàmm rek. Parce que xam nga yee moom su amee jàmm, yee man ma am jàmm si lay mën a bëre. Mais moom su amul jàmm, man aw ma jàmm, duñ mën a jëflante. Jàmm laa koy ñaanal.
Jàpp mu jeex benn.
Ba bisu làmb ja, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo yor ndam, Yàlla ma Yàlla may ndam boo xam ne daf may jik quoi, ndam mu may yóbbu si kaw a kaw. Yee, noonu la demee. Yee, ñooy woo xam nga waa Mbayar ga, di jël nuyoo di ko teg si loxo Assane Sarr, di woo waa Dal Jàmm unité 13, di woo autorité yëpp, waa Rimse ñoo ngi leen di bëggee. Yee, waa Jox.
Waa mafia 1037.
Waa Jox. Yee.
Mafia 1037.
Waa Jox ñooy bëggee ñëpp. Xam nga dañu fi nekk di lim ko ñu 19 bi parce que ñun 19 lañ dëkk. Ñooy woo képp kuy doom parcelle, képp kuy doom unité 19 ak koñ boo mën di nekk, ñoo lay woo. Autorité yi kon ni leen ko doon waxee rek, ku si mel ni ay ñoom Guèye Teranga ñëw na fi, xam nga li ñu koy wax mooy ñun soxlawuñ xaalis, kuñ jëndal ay bloc billet pour jeunesse yi mun a dem, loolu mooy suñ problème. Yee, autorité yi yëpp ñoo ngi leen di woo, képp kuy doom parcelle nga nekk autorité, ñoo ngi lay woo pour nga ñëw jàpp si làmb ji. Amar Malak mooy xam nga Ndiago ba Diol la, mooy président Ndiago ba Diol yi. Lees maa ngi leen lancé waat appel ni la bloc billet ñëw na, loo mën a jënd si bloc billet jënd ko may ko jeunesse bi ñu dem. Di gërëm suñu waa association, waa association jeune Ndiago ba Diol yi, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo ñoom Sofia, xam nga ñoom Albert, xam nga ñoom Mariama, xam nga ñoom xam nga gars yëpp daal. Yee, parce que jàpp nañ si, déplacé wu nañ waa Grand Yoff, rendez-vous le 21. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, képp ku ñëw si làmb ji ñoo ngi lay ñaanal jàmm, nga ñëw si jàmm, ñu bëre si jàmm, ma daan ko si jàmm, ñu ñibbi si jàmm.